Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa salim. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim, Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Iskay borom Tuubaa, borom Tuubaa amul moroom, yaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabu Muridina. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi di jàkkaarlool ci Jant bi TV, waaye bokk yi déglu ci rajo bi ak ceeñeer ak i leeram. Ñu ngi ñuy ak a siyaar ak a ndokkeel ñëpp, di leen baal xàq te di leen ko balu, te ñaan Yàlla su borom defal nu jéggal te nangu nu suñuy jëf. Ñu leen siyaare nag ci weeru sell wi nekk, di weeru zoru Ramadan, di weeru koor, waaye di weeru jëf, waaye di weer woo xam ne weeru jaamu Yàlla kese la. Nu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu jëf ji réer, Yàlla bu jaamu Yàlla gi rëcc ci barke Cheikhul Khadim Cheikhna Ahmadou Bamba. Dellu di siyaar ak ndokkeel Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla bàkke mu yàgg fi te wér, ba lu mu bëgg a liggéeyal maamam Cheikhul Khadim mu defee ko na mu ko bëgg, ànd ko noonu ci daraje sëñ bi. Noonu la ñuy siyaare suñu jàmbaar ji fi bàyyee ko bëkk dem, kenn du ko fàtte, di sëñ Moustapha Amdi Fall, di sëñ Amdi Modou Mbenda, di jàmbaar. Ñu ñaan Yàlla suñu borom wanale ko maam ji Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaye ki ko wut tey toog a jotaayam tey di Sëriñ Moustapha Amdi Khady ibnu Sëriñ Assane Fall naaru ko Sara Fall, Yàlla na ko fa Yàlla bàyyi te dolli wéram. Mbokk yi, kon day mel ni kon waxtu bi tembe ñu ngi fii nag ci Paaleen, pencu Paaleen, di penc moo xam ni miin nañu fi, yàgg nañ fee ñëw, fekk fi jàmbaar joo xam ni muy kenn, muy ëtt bi, ëttub sëñ Aliou Fall Mbawor. Nu ngi ñaan sunu jàmbaar jooju, Yàlla na sama borom wanale ko waajuram ba Cheikh Ibrahima Fall Lamp, wanale ko Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim Soxna Ahmadou Bamba. Tey jii ñu toog ak ba xalifaam tey di sëriñ Cheikh Fall Mbawor. Sëriñ Cheikh Fall Mbawor, nu ngi lay siyaare Fall, jëla jaal sa mbokk yu baax yooyu di sëñ Moustapha Amdi Fall moom sëñ Modou Fall benn sa mag ju baax jooju. Waaye dina jaal sa sëriñ, sa xarit, sa soppee sëñ Moustapha Mbacke ibnu sëriñ Saliou Mbacke, Yàlla na Yàlla sa borom dolli nga nelam. Waaye di la jaal sa sëriñ, sa xarit, sa soppee sëriñ Daam Xatta Mbacke, di ñaan sa borom dolli ay ngëneelam. Waaye di la jaal sa sëriñ, sa soppee, sa xarit sëriñ Bassirou Anta Niang Mbacke ibnu maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, ñu ngi la koy jaal Fall. Mu mel ni kon waxtu bi tembe tey ñu ngi la fekk ci liggéey bi, fekk la ci xat-xat, waaye li muy xat-xat lépp nag ubbil ngeen sa bopp, ubbil sa kanam, ban mën a am ci yow ay kaddu barkeele ko lu mu néew nu mu toll rek, nu yóbbu ko rek def ko bu yóbbal, ndax ñi topp rajo bi di déglu ak jant bi bari na ñoo xam ñu ngi déglu waxtu ne saa su ne di bàyyi xel kaddu sëñ Cheikh Fall Mbawor. Sëriñ bi kon nu nga fekk ci liggéey bi, yaa ngi ci ndog yi ni ki tey jii nu fas yéene ànd ak yow ci jataay bi. Ginnaaw bu la joxee nga nuyoo ba noppi nag, nu tàbbi ci waxtaan wi nga xam ni lu tënk lay doon rek ci ay kaddu yu néew, di ñetti point rek ci leen di dugg. Bu njëkk bi mooy ginnaaw boo nuyoo ba noppi rek, bu nga doon xam tuuti aslëf ci ndogu, taarixu ndogu. Ñaareel ba, fàttali ko tuuti aslëf ci jàmbaar ji sëñ Aliou Fall Mbawor ci taxawaayam. Waaye ñetteel bi, fii jamono ji toll fa tarakalaw sut nag ndigal yi nga xam Sëñ Muntaxa joxe na ko ci dëkk bi, ormay Tuubaa. Ñetti point yooyu rek daanaka tey mooy jataay bi ak sunu sëriñ, sunu soppee sëriñ Cheikh Fall Mbawor. Waaye du yóbbante nuyu ak siyaar sëriñ Cheikh Mbàkkam sëñ Aliou, sa sëriñ, sa xarit, mi ngi lay siyaare di la jaajëfal ci jëf ji, di ñaan su borom yàggal la te wéral la ci darajey Cheikhul Khadim. Kon nu maase bàyyi sëriñ bi mu nuyoog bokk yi.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil aziim. Bismillahi rahmaani rahiim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safil amaani, wasid baraay, santata rey li xottamay refal takku jawra liman yuraay. An xisiyaali mina dalaali wa bil alaali xayri saraay, xini hitaaba xoli kitaaba waxal ma taaba yastiraay. Yaa xayra rabbi, xayral murabbi, xayril murabbi, tayyib qalbi baata tijaay, salli wa sallim ala mutamim kulli shay'in bil intihaay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa ummati wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu ci seen taxawaay ak seen pastéef ak seen taxawaay yu rafet ak ni ngeen di jéem a feeñale asaral jamila jooju ngeen def. Sëñ bi ne loolu ngeen tàmbale, nga xam ne da ngeen di yéene ci yoon wi yëpp, te di li sëñ bi bëggan, Cheikh Ibra bëgg ko, sëñ Tuubaa bëgg ko, taalibe yi nangoo ndigal di ko jëfee, ñi di leen ci soññ, nekk ceeg ñoom, ngeen di ko wër di ko feeñal, gërëm nañ leen ci, sant leen ci.
Kon sëriñ bi, xam naa ginnaaw boo nuyoo, bëgg na noo xam lii nga xam mooy liggéey bi nga xam ni yaatu na, barkeel na, lépp na ku tedd ki Seexul Xadim rek la sa maam ja doon ku ko liggéeyal muy ndogu. Bëgg na aslëf nga fàttali taarixu ndogu ak cosaanal ndogu, li nga xam ni ni ci Cheikh Fall jotee Lamp Baabul Muridiina.
Ndogu de, foo déggee tur wi rek, cosaanam mooy woor a koy jiitu. Lu ñuy doge lay doon. Dama leen dépasse bi ngay joxe ci koor, bu doon ñi di ko doge, bu doon bu koor jàllan reer lay tudd, bu doon bëccëg añ lay tudd. Koor gee ko tax a tudd ndogu.
Te nag suñu borom dane soomoo li ruxyati wa aftiru li ruxyati, woor leen ci gis ko, wori leen ci gis ko, bu ngeen ko gisul na mat 30 fan. Bis boobu nag Cheikh Ibra ko sant, Sëñ Tuubaa ko sant Cheikh Ibra, da ko noon maa ngi séentu gan, damay ami gan suba, kon nag bëgg naa nga toogal leen, wutal leen teraanga. Cheikh Ibra laaj na tey la ñaata fan ci Soobaan, ñu ne ko 29. Mu ne kon Ramadan ay ñëw, moom la sëñ bi séenu. Daal ne nañ ko, daal ne nañ toggi ndogu ndab yi, sant leen nag ku ne def ci sa mbir, ne leen nag dabekat dab, ndabe mooy dab, ndax ne ku bëgg a dab ñu la jiitu woon da ngay dem ci dab yi, ndax nee noonu Yàlla jëf ji gën a nangu mooy nga fekk xur nga tundeel ko. Ñi defee noonu mooy dem ci jànj yi ñoddi ko ci xur yi, mu ne déedéet, fekk biir bu xur nga def coo ñam, ci la ndog yi tàmbalee waaw.
Tarkalla mbokki, kon xam nga loolu leer na. Kii nu toogal di sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñëpp xam ko te ràññee ko, ràññee kàddoom masala. Nu koy ñaanal su borom doole ko fa yàggal, doole gërëm ci daraja Cheikhul Khadim Soxna Ahmadou Bamba. Nun nag waxtu toog ak sëriñ bi, suñu diggante ak moom day suñu kilifa, ndax day suñu kilifa, ndax bàyyi la ci suñu sëriñ, di suñu soppee, di suñu xarit. Am na ci jotaay yoo xam ne ak temps bu yàgg ak yenn laaj yi duñ koy laaj sëriñ bi, lépp rek dañ koy teg ci li nga xam mooy siraatal mustaqim, waaye teg ko ci li nga xam mooy orma ji suñu diggante ak sëriñ bi, ba ñëpp ku dégg kàddoom man cee jariñu. Sëriñ bi kon benn point ngoog mu mel ne kon liggéey bi kon wax ju tamit nag ñu ngi ko gis mi ngi dox. Andi nga nu taarixu ndogu, andi nga nu taxawaay bi fa taarakallaahu. Mu mel ni ñu ngi ci dëkk bii nga xam ne mooy Touba, dëkkub Seexul Xadim Seexna Ahmadou Bamba. Li jëkk mooy sëñ bi dafa am lu gis loo xam ne xaw na noo jaaxal, te Fall bari na lu jaaxal loo xam ne bu nu jaaxalee den dawtal sa kër maam Seex Ibrahima Fall ci taalibe gi. Mel ni léegi taalibe gi li ci rax daa bari. Li jëkk mooy rambaxanki, rambax mooy tey ñàkk a teey. Ñaare ñaare xibaar day xew, gaa yi teel ko dugal ci téléphone yi, muy WhatsApp yi, teel ko publicité, teel ko jàllale. Loolu nag man pexe ak yan xalaat Fall nga ne def ab yóbbal ngir gën cee man ak teeylu ak settantal ba mën koo jariñoo ci lu noonu, loolu ci mën a andi sëñ Cheikh Fall Mbor.
Foofu de xanaa prix du mën a sori, ndax nit ñi mën a dajale ñëpp yar leen. Dama leen bu yar dee benn yar ko sa bopp, noonu nga gis ci nit ñi ba xeeb ko bañ ko, yow da ngay fexe ba bañ koo def rek. Boo ko bañ a def keneen bañ koo def, bu yàggee dana am ñu ko bàyyi. Téléphone moom dama leen li ci ëpp teel a fen lay def, dana wax loo xam ne yàkkamtee tax ñu wax ko. Mooy li ma leen di wax ci WhatsApp rek, wat leen cee def luñ sib, Google bu leen ci def lu jurug mbugal bi ci des. Yooyu yëpp daal lu ci ne daal, xam nga jikkoy nit ñëpp neexut a soppi, da ngay fexe ba soppi si jikkoy bopp. Cheikh Ibra dañu woon Sëñ Tuubaa nit ñi neexuñoo kii yëpp, ñi nga defaral ñi nga yor ku leen ñee ñëw. Waaw, ku defar sa jikkoy bopp it, ku la sopp wala jikko jooju neex ko mu ñëw, ndax fi ne bari na ñooñu lu xew lu ne am na ñu koy roy. Fii ne fu tamakat dem bu ne yow paasaale wul tàccukat, waaye fu mu nekkoon am na ñu ko tàccu di ko nekk. Loolu nag leneen jëf ju ne tam loolu am na ci. Waaw, loolu nga wax ci dëkk bi rek, sëñ Cheikh Ibra, sëñ Touba bi muy bind Matlabul Fawzayni, xamal ni dëkk bi mel tax mu bind ko wax ni mu ko santaane ñag bi. Cheikh Ibra bañ ko yónnee téere bi da ko dem Mbàkke Balla ñag na toolam bi ba mu dëll, waaye ruur mi ci biir tool bi lay juddoo. Waaw, te ruur mi nag dama leen ne ruur mi du ruurum ordinaire, gannaaw ruur mi koo ci jox loxo sujjootal ko, kon fa mu tàmbalee ca kaw la, du nekkul ci suuf. Kon li ko Cheikh Ibrahima ruur mi ci biir tool bi lay juddoo, moo nekk ci biir tool bi. Waaw, fii na nag yu weex yi bu ñu daana ci biir gétt gi nag, sàmm bi moom yëlif leen ak boo leen tëj ci gétt gi, waaye dem nag di leen xaajale. Yow daal fexe la sàmm sa bopp, fexe jub, fexe tege ci yoon rek, li ci def nga bàyyi ko ci loxol Yàlla.
Waaye nag sëñ bi nag wax dëgg Yàlla ba tey jamono ji fi mu toll nii, loolu nag fi mu toll nii dëgg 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 man pexe lan ci mën a jël ci ay engagement pour mën koo saafara, te saafara ko ci ak dal, saafara ko ci loo xam ne lépp niñ ci mën a jariñu, te xët-xët doom xol lu jóg, yat du jóg, fetal du jóg, jaas du jóg. Ñag na ñag bi ba ñag bi moom dàmbe nañ ko, waaye ruul mi li koy baddi ci biir ñag bi lay juddoo. Man pexe lañ ci jaar ba mën koo saafara?
Loolu xam nga Cheikh Ibra moom, sëñ Tuubaa moom ba muy ñàkk xamal na ne am ruur dana am, ko ñagub tool bañ ruur a tax nga di ko ñag. Cheikh Ibra xamal na ne ñagub sëñ Tuubaa dël na ba dara mënu ko bët, waaye xam na ne ruur dana juddoo ci biir. Da ngay fexe yow ba bañ a bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon ruur mi rek. Waaw, ndax buñ xasee ñag ba noppi ngay dàbbali daal ngay def ak joxe ndigal. Ku dégg ndigal li roy ca ñu baax ña, bokk ci ñu ruur ñag bi, ku ca bokkutit bokk ci ñi ruur ñag bi. Waaye loolu sëñ bi da caa defaatunu bayit wu mu ci boole: wa man faan li kulli haadin muslim wa ma dafaan an kulli haadin mujrimin waajatan li man bi do irtada wa hujjatan ala muxaalifil xadaa wa jannatan li saliki murid wa jannatan anaatikil marid. Na doon àjjana yi képp ku jub te tege ci yoon te dëkk ci dëkk bi, waaye na doon pakk buy fel yëpp saay-saay bu fi dugg. Loolu nag te na doon ajug Ña bëgg na aji Màkka te jotiwuñ fi, Yàlla nag lañ mbóot mañ bëgg ci Yàlla ak yonent bi, Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra, Yàlla defal leen ko fii. Waaw, loolee nag ku ca bëgg a bokk da ngay fexe tege ci yoon, fexe jub. Raahiri jaay say sëñ wax na ko, sàmm na góor ñi sangi jigéen ñi. Ku fexe ba génn ngédd li nag, loo dajal yaa ko yóbbu sa bopp.
Tubaarkàlla, ku fexe ba gën njënd mi loolu daal yaa ko yóbbu sa bopp. Kon dégg na sëñ bi li mu wax ca Matlabul Fawzayni, Cheikhul Khadim Soxna Ahmadou Bamba wax ko, andi na ko ci ay bind yu am solo yoo xam ni wax na dëkk bi ni fara nekk ak dëkk bi ni fi nit war a nekk ci melokaan ak li nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko ci dëkk bi. Cheikhul Khadim Soxna Ahmadou Bamba Yàlla nangul ko ko, sëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mu mel ne kon sëriñ bi dañ lay delluwaat di la siyaar te di la ndokkal te di la jaajëfal te di la ñaanal sa borom yàggal la ci jamono te dolli si wér gi ci daraje Cheikh Soxna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mel na nag li ñu waxtaan tey lépp daa bokk ci jëfi Cheikh Ibrahima Fall, bokk ci liggéey bi, mu di ak taalibe waaye di Baye Fall. Dëgg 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 Baye Fall, sëñ bi naka nga ci mën andil ban melakaan la mën a ràññee ci Baye Fall te xam Baye Fall? Ndax ñu bare bari léegi li ñu jiiñ Baye Fall ñooñu doon Baye Fall sëqal bopp, rangoy kurus, yor ay daba daax, yére yu bokkul, yor ñaari kaws yu bokkul, ñaari per dal yu bokkul, takk ñetti laxasaay di wane ne Baye Fall nga. Loolu taxul dëgg Baye Fall. Kon sëñ Cheikh Fall Mbawar, tey ngay Cheikh Ibrahima Fall, sa diggante Cheikh Fall kenn rek moo fa dox, muy sëñ Aliou Fall Mbawar, sa waajur wa. Nu ñaan sa borom doole fa yàggate wéral la. Buñ bëgg na xam dëgg-dëgg Baye Fall, Fall lan nga ne ci andil sëñ Cheikh Fall Mbawar?
Loo gis lu ne dëgg-dëgg ka ca dëggu ca dëgg-dëgg loolu rek moo dig Baay Faal. Ndax fi ne doo dem sa kër, doo dem ci sa kër sa soxna yi ka ca gën a jub, gën cee wicc sa ndigal, gën cee moytu la ngay bañ, moom da nga naan sama Baay Faal a ngi nii. Cheikh Ibrahima noonu la doxee nag Sëñ Tuubaa, daa ne ci bëggu Sëñ Tuubaa te musta nekk ci lu mu koy tere. Keneen kuy roy Cheikh Ibrahima nag koy topp nag fi mu jaar da nga fay jaar. Waman taxallaxa bi waasilin wasal, waman taxallaxa bi ak sëñ fasal. Ko dama leen foo fekk wagoo raay boobu raay ko yóbbu, wago du yóbbu boppam fenn. Ko nit nag bu yàqee boppam bu nag boo ko joxee sa bopp ne ko defar ma, da ngeen di ànd yàqu, waaye du la mën a defar. Ku bëgg a dem daal da ngay seet kuy dem nga ànd ak moom. Ku bëgg a baax da seetal ku baax nga roy ci. Ndax li ku ndax dana sun borom dañuy wax ci hadiis ne képp ku ne dana nuru ka muy roy. Kon nag kuy roy fexe la roy ku baax. Ku xeeti jub yi nga gis nga di fi ne xol xel làmmiñ dana fen, waaye xol ak xel duñ fen. Loo gis mu ñaaw fi yow sam xel bañ ko, sam xol bañ ko, booye boo bàyyi ko. Loo gis mu rafet fi yow nga nangu ko la ca fekk, nangu ñëpp yëg ko, xamal ne lu baax a ngooge, lu ca dulug mooy Yàlla daal baax na. Waaw, dañuy bàyyi daal nii xew jël nii gën la gën a du fi jóg mukk. La lu nii xew nag xew moom foo ko fekk day xewi, waaye ngën moom bis bu set day gën a gën te du fa jóg.
Jërëjëf, melokaanu Baye Fall ngoog, jàpp naa sëñ bi leeral na ci yu am solo. Kon ku di Baye Fall tey déglu kàddu gi war ngaa mën a góorgóorlu.
Yooyu nag fi ne dama leen naan Baye Fall dañ koy wax, waaye am na ci ñu tudd ñu doon Baye Fall yu dëggal, waaye am na ci ñooñ Baye boppam la ñu doon, la ñuy nuru nuru Baye Fall la ñuy wut ci seen bopp lañ koy yemale, la ñuy dajale ca ndaw sañ noban lañ koy yóbbu. Koo xam ne sa ndaw si nga nopp jaral na la loolu, sa sëriñ jëriñul jaralul, boo ne Baye Fall nga doo Baye Fall. Baye Fall sëñ mag bi donc dane ubbal maxaane an ahliina wal wala da mahat mahatayil muxtaara sayidina ubbal maxaaniya wal ahliina wal wala da. Gannaaw moom bëgg Yàlla yonte bi yóbbee na ko ba bëgg doom ak bëgg alal fekk ko ci. Yow mi ne Baye Fall nga bëgg Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ni Cheikh Ibra bëgg yoon Sëñ Tuubaa, boo ne Baye Fall nga woo yoon nga war a tege. Waaye fi ne denc la nga am ba noppi, boo gisee ndaw soonu la nga cey attan doo ko attan ci ndigal sëñ bi. Jox sàmm bi ndékki ne mu ndékki xëy nga teq ganaar yóbbulu ca ndog la, xam nga ne defoo la la war, da ngaa bëgg a lay wool añee rek. Loolu nag Cheikh Ibra xam na lépp. Wen tajaxar bil xawli fee no yaxla mu siran wax fa yaxla maa tax leen maa tax fi sudóor. Jaajëf.
Mbokk yi ñoo ko déggandoo, xam nga mbokk yi mel ni man.
Gura pañe dama leen daa wax nag pañe sànkar ci pañe yëpp la am, waaye kii yéey mooy tànn doom bu sànkarut. Booy wutub sëriñ, wutal sëriñ bu tege ci yoon. Sëriñ bi bu am taalibe na taalibe bu tege ci yoon, bu dul taalibe bu tege ci yoon na ko jaral génne ko mu dem yoonam. Kër gu xumb kër gu jub da koo gën. Te man dama leen bala nga maa soppi sàppi ma, te ko ma fekk ci sama bañ boole leen bañ.
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall Mbawar, day mel ni ci biir laaj bi sax laaj ma nu bëgg a laaj fa dugg nga ci. Mu mel ne léegi sëñ bi dafa bari lu wol lu bari ci sama mbokki taalibe yi léegi naan sëriñ yi léegi maaraay léegi yi may wax sama biir sama tontu ni ku ni maaraay léegi ni taalibe léegi daa bari gars yi bari na nan sëriñ yi léegi maaraay léegi naa nga man sëriñ si loon jox nii nii naa nii naa. Ñooñu lan nga leen di wax nu gën a dafa arteel wala gën a def doucement ci kàddu yooyu, ndax kàddu yooyu waxi taalibe ak di faral di wax naan lépp ak sëñ bi ak man taalibe la waaye ak man murid laa waaye yooyu moom lan la?
Waaye moom foo ko fekk du dëggal lam jóge. Da ngay dégg ko nga wax ba noppi nga ne dëgg la waaye ka la ne dëgg la waaye lam cay tegaat mooy liy wedd say wax.
Mooy li ma doon waxal waa ji fii léegi rek, dama ko ne loolu ña defoon gaa yi defoon Yuusuf bokkam yi ba noppi bañ dem ci seen bàyyi naa ko ma say na ilaa bi ma alim la ma kunna lil xaybi hafisiina. Dama leen loolu dañ koy def seere, waaye ku ko def seere boo toppee ba ci biir da nga ci gisaat loo xam ne da lay wan ne lii mu def seere du dëgg, ndax bi damil kasi bi lay wax dereti till gu ñu reyee ne ci mbubb, Yàlla neen dereti fene ci nekk, waxuñu dëgg. Te kuy jéem wax dëgg loolu ngay seere, da ngay fexe ba seere soo nag bañ a mel ne de. Da ngay ku leen ne samay wax jàllu moos la, jàllu moos moom foo ko fekk la moos la génn ci gannaaw moos fay ne yëfi boppam ci ne. Ku la ko wax ku ne la mu wax li jëpp bu dee fen fenu boppam, bu dee leneen leneenu boppam. Ok.
Ba tey ba ci beneen laaj boobu mun la ma ci biir wax bi rek, xam ma muy li ma wax léegi nii, sëriñ yi léegi yi gaa yi faral di ko wax lu bare bare.
Ah, dama ne sëriñ yi léegi moog teel bi léegi ànd, xam nga démb moom jàll na, ñi teew ñu baax da ci ne, ñu bon ne ci moom laal ne guro ci pañ yëpp la, sànkar ci pañ yi guro yëpp la am. Ki yéeyi seet doom bu sànkarut. Sëriñ yi léegi da ngay tànn bu baax, teel bi léegi nga tànn ku baax, ndax suñu borom da wala tuti man aghfalnaa qalbahu an zikrinaa wattaba'a hawaahu wa kaana amruhu furatan. Ku mel noonu kuy wutu sëriñ bu ko topp, sëriñ bi mu ne ko wala tabi ahwaahum, bu leen topp ci sañ nga ko mën nga ko dogal ma, bala ngaa dogal kenn na dëggu te ne ci dëgg.
Torkal la, bala ngaa dogul kenn na neel ci dëgg doo ko dogul kenn. Tey bala ngaa wane dëgg wala wax dëgg nit ñi, da ngay ne ci dëgg, da nga ci nekk di ci dox, di ci wax, di ci wéy. Mu mel ni kon sëriñ bi nag, gannaaw loolu nu ñëw nag arrière la tuuti bande bi ci wàllu liggéey bi nga xam ne dañ la cee fekk nag, muy liggéey boo xam ne ko doon ci sa waajur wa di sëñ Aliou Fall Mbawar. Li jëkk mooy bëgg na noo xam dëgg-dëgg jàmbaar ju doomi Cheikh Rafal jooju nga xam ni fa tarakal jëfam ci jumaa ji ñëpp ràññee nañ ko, nopp dégg na ko ba tege na ci. Ba léegi daa dem bàyyi ko ak yow ngay doxal liggéey bi aji ma ji jot wala weeru jot, aji ma ci jëkk baa ji ci mujj nga toggee xéewal, muy koor, muy noor, di nawet, muy taw, muy sewet, nga di ko yët ki fi nekkal Seexul Xadim Seexna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bu ñu bëgg na xam te dëgg-dëgg sëñ Aliou Fall Mbawar, li jëkk mooy baatu sëñ Aliou Fall Mbawar ñi dafa gane àdduna Mbawar wala dafa dëkk Mbawar, ak lu indi tur woowu ci sëñ Aliou Fall Mbawar moom Cheikh Ibrahima Fall?
Tur woowu de Cheikh Ibra ko gudd doon, ndax tasineer la gane àddina. Léegi Cheikh Ibra bi mu jàngee alxuraan ba noppi, Cheikh Ibra da ko yebal Ndar mu yore mu jàngi fa xam-xam. Xam nga bu njëkk mag ñi xam-xam Ndar lañ daan dem. Kër sëñ Babacar Diop fa la nekkoon. Ba mu fa jàngee ba noppi am na lettre yu mu bind Cheikh Ibra, da ko daan bind arab. Cheikh Ibra am ku mu naan ana diw mi daan làkk na xool lettre li sama doom ji de ay arab la ba noppi xasida da koo def ne xasida ca la nekkoon. Ba yàgg Cheikh Ibra yónnee fa école fils de chef bi ñu koy laaj, Cheikh Ibra joxe ko fa. Mu bindaa Cheikh Ibra lettre ne ko man de li nga ma sant lépp maa ngi ci, waaye nasaraan bi nga ma kii daal mooy li ma xaw a jaaxal. Cheikh Ibra ne ko nag damaa xool ba xam ne nasaraan mënut a lekk sab xol, moo tax ma dugal la ci. Léegi ba mu ca nekkee nag bañ jàng ba noppi, ay Mor Lisa Ndiaye ak Samba Thiam ak ñu ak Sambu ñu bari daana nekkan na fa ak ñoom. Biñ jàngee ba noppi ñu leen defi chef de canton, biñ ko bëggee kii da leen man duma faluwuma leen, ndigal la ma ndigal la moo ma fi indi woon, ca ndigal lay dellu. Bi mu dellu Cheikh Ibra ne ko Ndar ba Tasineer googi Ganjul wulli naa ko, wulli Dakar ba Thiès, tund yu ñuy wax Mbawar ci des, yow mi laa fa yebal. Waaw, ba mu fa nekkee nag di liggéey di witti Cheikh Ibra, lu ne mu def ko. Day am léeg-léeg Cheikh Ibra ne pënd bi may gis fajar de muy ñëw Aliou Fall Mbawar sama doom ji bu doon ñëw ma ne moom. Am na yoon ba mu ñëwee ay nag ki fas dong 12 jox na ko ci. Indi nag xar ak gileem ak lépp. Mu ne pënd boobu bi may gis de Aliou Fall Mbawar sama doom ji bu doon ñëw ma ne moom. Am na yoon sëñ Abdou Sakor mii ne ma sa baay ba muy delluwaat sëñ Modou Mbène daa ko yóbbu, te booba daa joxe yam yor fas ak yëpp, même doomi Cheikh Ibra yu jigéen ñi sax da leen a jox yëf. Sëñ Modou Mbène ne ko bàyyil bu fajaree maa lay yóbbu. Sëñ Abdou Sakor naan ma sa baay ba baraaye ba mu soloon daa gàlleen ci sab maap oto bi. Nee na muy xeeñ naan liy xeeñ te dem na ko, dem nañ ba egg ngumba te lëkkut. Mu liñ daan baraaye du lëkk. Waaw. Boobu ndeysaan mu ne ma na nga ma wutal sikki ñaar laa xam ne bu ma leen ko gisee daal ci jël léegi, muy Cheikh Fallum sëñ Aliou ak sëñ Cheikh Fall Baye góor. Ba ma ko waxee ma yónnee ko France, ka ma ko jëndal sama waa kër ñu fa dëkkan di fa liggéey, ba ma ko yónnee ma yit ko maa ngi ko fekk ci mu xaw a ne ci kii ji, ma fekk ko sant Kebe. Biñ ko joxee ndeysaan mu jëfandikoo ne di xam naa bu ma la ko bu dugg sam nopp ma di ko am. Waaw, ne Cheikh Ibrahima moom nag dégg naa daa ma ko fajar mu ne ah Modou Mbène sama oto bi da yóbbu nañ ko, waaye dem naa ba ñu jugg ndaan ma di ko bëgg a këpp, waaye ma xam ne kon ma ñàkk oto ñàkki doom, te Aliou Fall Mbawar li mu def tey ji fayee ko loolu du pay. Nga xam ne moo ko sëñ Aliou ak sëñ Modou Mbène ak sëñ Assane ak ñoom ñi ñëpp yàgg nañ. Sëñ Assane mii da daan wax naan li ndam ci la lay jàmbur, ndax fu nu masaa di nuyoo dañuy roofoo rek daana ci lal, te yaa sugee nett laat na ma ko lay sëñ Soy bu Fall. Waaw, sëñ Modou Mbène moom it moo daan dawal Cheikh Ibrahima. Bi ñuy toj dëkk bi ñuy toj kii bi dama leen ne Sëñ Modou Mbenn bi Cheikh Ibra ñëw ci kii bi ci raay bi, daa ñëw ba ci ba xur ba ñuy romb Xuru Mbàkke tuuti, mu fekk leen fa, laaj peel ba barkeelu ci sànni ñi: gis ngeen ma? Ñu ne ko gis nañ fa. Mu ne man de gis naa leen, sama pënd bi, seen pënd bi, sama pënd bi jaxasee naa ko pënd waa ahlu Badr. Waaw, ma ne leen nag bi sëñ Muntaxa di tojluwaat lii ci raay bi, nga xam ne sëñ Fallu ne woon nañ yokk raay bi ba mu jege jumaa ji, ndax ñu yenu yan bu diis bi, ndax raay bi ci gaar bu mag la yeman, moo tax ñaa gaar bu mag ak gaar bu ndaw. Man leen bis bu ko sëñ bi deflu, bi muy noppi talaata ji mu noppi, sëñam di Modou Mbenda doonaat xalifa Cheikh Ibra. Waaw, sëñ Modou Mbenda ko kondiral indi, sëñ Modou Mbenda ñëw ci cat li, nga xam ne kon yooyu yëpp dara génn ci. Loolu yi nga wax nag, bi ñuy liggéey jumaa ji, sëñ Aliou noonu la ca góor, noonu la ci jaama carrière noo fa daan mujj, daanaka daana jàll nu desaat fa la ëpp weer. Daana ànd ak nit di indi ci doji ak di ko def ci gafa ko waru fas, ñi ci desit wékku ko ci, ñi ci des yenu ànd ak moom, te yenu la daan njëkk di def. Léegi nag bi jumaa ji eggee ba Seex sëñ Fall di ko tudde Seex Ibra, dana sooroor bi ko xam nu muy tudd, ku ne naan ku ne ñu tudd ko, xam nga koo miinul ci jumaa doog ko jéem a kii. Sëñ Fall ne kon doxu Fallu lekkaatub junneem doxu ci sama poos, ne sama baay Ibra Fall ngoo gi moo feeñaleen sëñ Bamba bi ban gis ko. Kon 63. Kon nag kuy duggati ci dëkk bi moom ngay seen. Te ba ñu def sooroor bi, tubaab ba da ko ne woon lii nga wax poids boobu suuf si attanu ko, gas ci suuf si ñu yóbbu ko France. Dañ koo seet ne ko diisaay bi kii du ko attan, mu ne ko, mu ne leen dañuy kàcc rek, maa koy taw ci sama ténk su tuut fii. Bañ ko daan defar sëñ bi sëñ dañ daan ànd nuy dem ca kàmb ya biñ koy kuule, nga xam ne daanaka poto yi ci biir fer bi dong ne tibi yi ñuy defee baas yi, daanaka fer ba toll na fer tool bu toll bu dijj la woon. Ay guddi la ci sëñ bi daan dem, nu defa dem. Bi keroog bi mu waxee loolu nag ba tuddee sooroor bi Seex Ibra, sëñ bi daa defar nag yu bari ak ci ak saako ceeb boobu, saako 100 kilos yi am ni ñu koy def 50 kilos amutoon. Ñu togg ko yóbbu, mu ne da koy ngénteel Seex Ibra.
Mooy sama jukki yi.
Waaw, di am xool yi. Léegi bu ko yóbboo sëñ Fall da koy jox doomi sëñ Tuubaa yu góor yi yu jigéen yëpp, fu ne dañ fa yóbbu ndab li ci des, mu ne Baay Ceerno Fall nañ ko tibbaate ci dëkk bi. Bu nu daan dem booba siwo yi xew amut, poti tomate ñuy wax lundi baas, nga xam ne mooy poti tomate 5 kilos yi, moom la ñu tëgg yi daan defar, yettal ko kubéeru seng, wutal ko njàpp. Ñi daan toppee ci nun fii, bu ñu demee, bu ñu eggee ña ca des, bu ko Baay Ceerno Fall di séddale, da leen cay jox. Sëñ bi di ko def, di ko def, def ko diir bu yàgg, mujj waa kër gi dajaloo, ñenn mag ñi ñëw naa ko: sëñ bi dañoo bëgg a waxtaan ak yow. Mu ne leen bisimilah. Ñu ne ko lii nga yenu daa diis, te danoo defe noonu 2 fan ak ñett nga koy def bàyyi, te yaa ngi ci 100 ajjuma ak nangam. Yor kayitu liste ba, sëñ bi nangu ko, xotti ko, ne yéen da ngeen a bëgg ko naagu, te ko naagu daagu, te ko daagu ñu raw la. Ndax moom ajjuma jot moom la daan def, te bu génnee ci buntu kër gi gunge leen ba ci buntu bi fa nga ma fekkoon, bu mu duggaat ci biir, bu ko defetee ajjuma ñëw. Waaw, booba Tuubaa gi amul dara, Mbàkke la ñuy jënd nag yañ fa daan jënd 600, 700, ay 300 000, 400 000 mayu ko léegi. Waaw, léegi nag mu saxal ko ba am jamono yoo xam ne ndeetal na yee ba mu egsee, fekk mag ñi ko doon tere, fekk sëñ bi góobuloon nu ceeb man mundóob am na, jënd nañ fa nag ci keesu paquetu thé vert de Chine ak peñu suukar. Boobu peñu suukar 25 lay jar, saako miskitu 2 kilo te këyit la daan doon di jar 20, kilo ndawal 20. Léegi ba ñibbisee nag, sëñ bi woon ñe leen, ne leen nag la ngeen ma doon sant de, ña ko defan, ña sàmm googu ña ko defan seenu yet lañ dese, moom lañ gàddu. Man nag samay nag dee nañ te dee nañ te ndigal so fa du bi ndeetali ñu fekk na ma dugal leen fa ma bëgg. Te ma ne ko nag loolu nag a seeral xarum Tabaski moo ko wuutaleeg xarum dara, ndax mais bakkan la jot. Bi sëñ bi jàlleen ma di ko def, mujj sëñ bi ne ma dama la cee kii, dama bëgg kon ngay tànn bu weer di tere nga tànn ci ajuma joo barkeel. Fekk dañ ma ko doon jéem a tere sax, ma mayin ma di ko rax ci ndog yi. Bu koor gi teroon ñu ne ma koor gi tee nga yem ci ndog yi rek te bàyyi ajuma yi. Ma ne leen nag dañuy togg ndog, togg ajuma, ndax ñuy julli ji ajuma dañuy yóbbaale seen koor. Kon ni ko sëñ bi defan nan ci continuer. Waaw.
Ba suñu jon tey sëñ baa ngi ci loolu, ba tey mi ngi ci loolu. Bokk auditeur rajo Jant bi ak Ceeñaar, seen émission Jëf Jël ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moo ko mujj yokk, ndax dévalué bu njëkk ba laa leen ne man dootuma nangoo ñuy togg ceeb da ñuy def macaron ak ndawal ca dévaluation bu njëkk bi sëñ Abdou Diouf soog a toog ba amub diir, ba gannaaw bi mujj ma ne leen sax bu ci macaron ak dara demete nay doon ndawal ak pomme de terre képp.
Mais même koor gi bu
Ba koor geeg yëpp moom la ñuy def, ajjuma yeeg koor gi lépp noonu lañ koy def.
Ajumee koor gi lépp dara da ko ci liggéey bi Cheikhul Khadim Cheikhna Ahmadou Bamba. Cheikhul Khadim moo noonu sama tey ju ne gàccal na sama démb. Seen émission jëf jël ci kër Maam Serap Fall, ngeen ci sponsor bi di Ahmadou Jigal Tindo di nekk ca Mbaari Madiana, ndongo Cheikh Moussa Mohamed. Xamaa demee ni waxtu wi nga xam ni ci la war a tàggatoo ak sëriñ bi, du tàggatoo sax waaye mu ñaanal nu dellu cate na te jige na. Te sëriñ bi moom saa borom dogal na dañuy ñaan su borom guddal sa fan Fall te wéral sa cër. Sëriñ bi kaggu la, tey téere la, tey ab joxoñ la. Waxtu woo ñëwee ci moom jàpp naa ne bu dee taalibe nga boo dikkee fekk ko fi, bu dee xam-xam nga boo dikkee fekk ko fi, bu dee yar ak teggin fekk ko fi. Waxuma dara waaye sëriñ bi wayef gu mu wayef ak masàllaa fasaxa ak xorom gi ko saano def ci moom, ñëpp di la bëggee. Bari na coo xam ni boo duggee ci internet bi say émission ak say jotaay dañ koy bàyyi xel. Diiru weeru koor yi tàmbali da ngay dégg ñu woote kañ ngay dem ci sëñ Cheikh Mbawar, kañ ngay dem ci sëñ Cheikh Mbawar. Ñi la sopp Fall jàpp naa ni boo ko dee xool njaboot gi boo xamee ñu ëpp ñi nga xam ñooy seen njaboot. Kon mel ni kon Fall dañ lay daal di bàyyi ak kàddu gi nga tàggatoo, waaye tàggatoo bi nag def ci ab yóbbal ci tali bi dem ak dikk bi. Xam ni tali bi kat léeg-léeg mu doy waar lool, ndax fii ni ne yenoo bool yi jëm kër Seexul Xadim xat na lool, oto yi ci kaw tali bi, sareetu mbaam yi, jakataay yi, te waxtu ne saa su ne bàyyi xel ci ni ñiy joxe ndog yi jële ko kër Seex Rayma Fall jëme ko kër Sëñ Tuubaa, ñu war rek lañ koy jox. Kon diggante bi xatul, buñ ko yàggal diir bu gàtt lay doon rek nu abal leen tali bi doxi seen yitte. Lan ngay def ban yóbbal ci biir jataay boobu nu gën a góorgóorlu nun taalibe yi ci tali bi, waaye itam nun taalibe yi dem ak kër oto yi nu gën a bàyyi xel Baye Fall yi, xam ne Baye Fall yi tali bi tali bi Sëñ Tuubaa la, ndax suufu Sëñ Tuubaa ci leen ko traité, ci leen ko def. Kon ban yóbbal ngay def Sëñ Cheikh Fall Mbawar?
Naan koy dajeeg sa ñetti mag war a xam nooy doxee rek, ndax tëli bi ndogi Cheikh Ibra yaa ko fi jiitu, tëli gannaaw bi tëli bee fi jëkk seen oto yi, ñu soog a am oto yi. Kuy dajeeg say mag nag war koo mën a may, te ko gannaaw boo dajeeg mbërum làmb muy dem nga may ko mu jàll, boo dajeeg ñuy football yi nga may leen ñu jàll, boo dajeeg ñoo xam ne sa teraanga ci ñoom lay jógee nga war leen a may ñu jàll. Ni sa teraanga di jóge ci ñoom mooy ko oto bu ci yëpp sartu ba nga yëpp ku siyaare ji woon Sëñ Tuubaa bay ñibbi la, wala ko koy siyaare si. Ko kon nag la ñee di def boo ko defuti war leen a may ñu jàll. Te noonu weeru koor ba weeru koor yu dee si lañ koy def. Li ci raxaat de xanaa ajjuma yi maa ko fiy defaat, bu weeru koor jàllee man daa koy continuer. Loolee nag muñ ko mu jàll yomb na, ñu ko muñut it li ñuy wax ci tëli bi ak kii yi fi ne lu ci nekk fa ko Yàlla tudd, waaye fi ne liy dee ci tëli bi te du koor bari na te defewuñ ko Tuubaa, ci yoon yëpp lañ koy defe, ku ci nekk fa Yàlla bind bakkanam. Waaye ku jéem a sax ci muñ ak moytu daal ak yaatal xol yi, Yàlla mën na cee musal. Sëñ Fall dana nikkati jàkk ja, toog toog bu jub, téye bu dëgër, bu ne yàng nga ne yoll, bu ne tacc nga ne tekk. Te dama leen conduite bi li ci ëpp dañuy ñuy jàngale, da nga gis ñi dina ko jàngal ci auto école, auto école du la jàngal guddi, dawal guddi moom doo ko mokkal ndax doon duñ dawal guddi, dawal muy tawit du gisuma ñi di ko defal kenn. Ñooñu ñaar nag doo ko mokkal, te yooyu ñu ngi ci kaw tëli bi ak longue voyage, nañ ko boole ci yëf yi.
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall Mbawar ibnu sëñ Ali Fall Mbawar, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Ba Mouridina. Xam naa sëriñ bi kàddu gu mujj gi rek mooy nun waa presse bi ñi yëngu ci rajo yi, télévision yi ak waxkat yi, communicateurs yi ak waxkat lu baax, lan ngeen di yóbbante nu gën a góorgóorlu tey ormal wax ji te di ko sàmm te di ko rafetal te di ko taaral, ndax fa taarakal koo xam ne boo waxee ne ci rajo ba laa ko déggee wala ca télé ba wala ci site internet bi laa wala ci net bi laa ko gisee, kooku war ngay sàmm say wax, di xool la ngay wax, di yeexantal ci diibal ci tàgge yu gaaw yi ak wax xibaaru gaaw yi wa gaaw a siiwal, loolu amul njariñ. Lan nga ne yóbbante Fall nu def ko addiya barkaloo ko noonu waxkat yi?
Ngeen fexee jub rek, gannaaw dañu leen tànn teg fa. Ñi ci gën a kii nag mooy di wax loo nit wolof mu naan samay wolof leerut ak di laajaat baat bi keneen, kookee dañ ko faa war a jële indi fa kuy wax wolof, ndax ku ci doon làkk tubaab doo nangu dara damm ci.
Waaw, ñaata ñaata la ngay dégg sax Fall, may dégg koy wàññi naa ko nag juróom-ñaar mu naa loolu Waaw.
Ñaata la ci wolof? Mooy loolu. Te fi ne ba muy tubaab yi mu doon jàng wolof lañ ko jëkk a saa ba mu ko daataa dégg, nangoo dégg loola ba noppi nangoo woo dégg lii nag kala fa teg ngir lii moo la fa war a jële. Ñi def plateau yit da nga ci gis kook day woote nit ci plateau ba noppi. Am na ci ku ma dégg moom ko am fulla, ndax loo wax mën a delloo ko ci wolof yi, wax wolof wolof wolof. Ñenn ñi nag da ka nga woo plateau day làkki tubaab nga far ko fekk ci làkki tubaab yi, yéen ñaar ñëpp ngeen génn ci. Kon wolof lañ bëggul mu sax fi. Te ñañuy def loo tournage tubaab am nañ ci fulla. Yow mi def plateau wolof del fexeel bala ngay wax di wolof yu leer, wolof yi ngay waxal wax loo wuñ la ak tubaab bi, ndax commentaire bu ngeen ci def da ngeen ko defaat ci kii bi. Revue de presse bi ñu bañ ko jox réew de presse, ku yaru tamit gën na koy def.
Barkalla. Xamaa kon auditeur rajo Jant bi ak Ceeñeer, Jant bi TV, Jant bi FM ci Touba Mbacké, studio Soxna Jaaratulahi waajuru Seexul Xadim ak Maam Mor, waaye ci Ceeñeer FM ci diwaanu Ndakaaru, studio Soxna Aminta Lo, waaye Leer gi FM ci diwaanu Njàmbur ak Louga. Ñu ngi siyaare kulli koo xam ne yaa ngi doon topp ci biir jotaay bi ci seen émission jëf jël ci kër Maam Cheikh Rafal, ngeen ànd ceeg bitigu Ahma Jigal Tindo di ca Mbaari Madiana ya, muy sponsor bi nga xam at mu jot day yëkkati addiyam tabal ko ci liggéey bi. Moom tam Fall sax mi ngi lay nuyu, sëñ Ahma Jigal, wax na ne wax lu àgg ci.
Bi mi ngi leen nuyu sëñ Ahmad Jigal. Sëñ Mat Jigal.
Na nga ma ko nuyul ndax dama koy dégg toujours bu ngeen di wax guddi mu di ca dugg. Nuyul ma ko ne te nam nekk na ko gën a jikk. Yàlla yokk ci xéewal ak sutura. Jaajëf.
Kon Ahmad yaa ko déggandoo, sëriñ bi ne li nga nekk yàlla na gën a jig ak mboolem jullit yàlla yi ci darajey Cheikhul Khadim, barke maam Cheikh Fall. Seen émission jëf jël ci kër maam Cheikh Fall ànd ci seen bokkum taalibe bi di Gora Ndiaye ndaanaan géwlu Cheikh Modou Fadal Mbacké. Ñoo ko déggandoo, ku ci seq lan sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppee, sëñ Cheikh Fall Mbawor im lu sëñ Ali Fall Mbawor moom Cheikh Rayma Fall Lamp ba Mouridina Fall. Ñu ngi ñaan yàlla su borom yàggal la lool ci jamono te dolli sa wér gi ci barke Cheikhul Khadim, darajey maam Cheikh Fall.
Xam nga da ngay dégg ku naan jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaaraam maam Cheikh Ibra. Man leen wax bi da ci am loolu dañ koy dagg wala ñu koy waxe, am na ñi koy dégg, am na ñu ko déggul ni ko gaa yi waxe. Jërëjëfe Sëñ Tuubaa mooy ki jara jëfal mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, jaaraam maam Cheikh Ibra mooy ki jara am boo bëggee ku lay jëfal mooy Cheikh Ibra. Waaw.
Déggal waaye mbokk ko ñoo ko déggandoo, xamaa kon wàcce suñu kàddu fi rek di wax incha Allah yeneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.